États-Unis la jógee, États-Unis la jógee barki démb. Ki mooy Ndeye Coumba Fall, ndeysaan, Ndeye Coumba Fall bu États-Unis. Man maa nga am en exclusivité. Te how are you? How are you? How are you? I am fine. I am morning. I am morning, morning. Dollar, dollar US, dollar, dollar. I am going. I am going. Mais Ndeye Coumba Fall, nuyu naa la. Ndeye Coumba Fall, nuyu naa la.
Waxal waxal lekkaat.
Nuyu naa la, mon frère.
Fay naa la.
Mais du ma wala mais waa Waa Sénégal la moo la andi fii tey?
Posé question ñii. Ay seetaan la.
Mais yaa andi ñii?
Ma ñi de.
Andi woo de.
La àndal.
Mais léegi dégg naa da nga am xaalis.
Amiin.
Ba léegi nan nga gisee làmb ji léegi?
Ah, léegi sunu rakk yi noo fi nekk léegi. Xam nga ñu naan dañoo aye. Après ñu fëgg nu dem. Demuñu sax, mais ñu ngi si beneen côté. Mais léegi gis ngeen sunu xale yi, sunu rakk yi nekk fi. Ñu leen di ñaanal jàmm rek, nu am xolu muñ bu nu amoon, nu ko am ko.
Mais lu tax nga dem États-Unis bàyyi Sénégal?
Mu ne?
Lu tax nga dem États-Unis toog ko bàyyi Sénégal?
Déedéet, man 2 at maa ngi dem, damay dem di ñëw, tooguma. Lu am Sénégal amul fenn.
Amul fenn. Fan nga nekkoon ci États-Unis? Fan nga nekkoon?
Maa ngi woon New York, Bronx.
Ah, New York.
174.
Ndeysaan, oh là là, mais nu muy làkkee anglais sax daa neex, ndeysaan. Mais borom bopp yu weex yi ñii say partenaire lañu wala nu mu demee noonu?
Ay partenaire de.
Laa lan lañu?
Ñi ay américain la, xam naa ñëwoon def fi benn stage de 2 jours. Xam naa ne ñëw nag profité wanaa leen culture sénégalaise. Indi leen si lamb ndax li moom la ñu am, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais ñii ñoo ma fi fekk ndax ma ñëw naa bu yàgg, xaw naa fi yàgg, maa ngi commencé def ay 3 semaines, 4 semaines.
3 semaines, ah d'accord.
Voilà, mais lu am Sénégal fi di nga añ, reer, ndékki. Fee am nga xaas, mais xaas bi doo ko lekk ndax talaloo di ko lekk.
Doo ko lekk.
Da ngay daw rek.
Ngay daw rek.
Time is money, loolu la ñu wax na. Voilà.
Te xaalis bi doo ko lekk.
Doo ko lekk, fi nga koy lekkee ndax fee soo yeewoo yaa ngi daw si métro yi, soo wàccee yaa ngi lekk tëdd, jeex na. Benn lekk ngay lekk, jeex na. Fii nag di nga añ, reer, di nga añ, di nga ndékki, añ, reer, naan ataaya, naan soow, gis Iba Kane mu yee si ko.
Mais sa tee bi nga andi nii lan la? Tee bi lan la?
Mais tey bi laa mos a am, Iba Kane.
Non, bi daa rax, bii day xeeñ États-Unis, lan la?
Naa si may tuuti kii Bou Siteu. Naa ko si may. Bou Siteu moom dinaa ko si may tuuti.
Di nga si may Bou Siteu?
Waaw.
Ah.
Mais maa gis na nga def liggéey bu rafet. Gis naa émission bi nga def ak Balla Diouf.
Merci.
Ah.
Sama xarit la.
Ah, sama xarit la tamit. Ah, vraiment émission bi neex na, mais nii la nag. Gis nga nit ki day jël initiative. Mais di lay kii rek parti yóbbaale yooyu.
Dëgg la.
Xam nga yaa ngi woon sunu lamb rek. Iba Kane TV.
Waaw, mais yow kañ ngay tëgg làmb? Da ngaa mën a tëgg làmb, boo tëggee làmb gars yi dañuy lekk ay millions.
Xam nga maa yow tëgg nañu fi lamb. Ak Abou Nour ak Aïcha Faye. Gars yi bëgg noo lekk.
Waaw.
Ñu daw.
Ñu daw.
Waaye ren ni doon rek toog rek seetaan.
Mais dégg nga, kontaan naa trop. Yàlla xam na ne bi ma la gisee damaa kontaan. Mais kontaan naa si yow trop.
Mais taka goo ñaareel, taka goo ñaareel?
Ña non, man baare naa. Xam nga waxoon naa la.
Fodé.
Dégg ma bàyyi fàttaliku. Mais dégg ma, xam nga lu ma bëgg.
Waa internet abonné Iba Kane TV naa leen wax ne la mooy Fodé.
Waaw.
Iba Kane yàlla dafa defoon jabaram dafa amoon.
Le 16 janvier 2016.
Waaw, Iba Kane daal.
Waaw.
Ñoo njëkk rek gis ko mu dugg si biir sunu lamb bi.
Waaw.
Gàddu classeur.
Waaw.
Dem ñëw, dem ñëw, ndeysaan soxna si. Accouchement dafa xawoon métti daal.
Waaw.
Iba Kane boole ko stress, ñàkk xaalis.
Waaw.
Stress bu mat bu métti. Boole ko nag patron bu nu amoon, ndeysaan maa ngi koy nuyu.
Waaw. Mu mise à pied ma.
Waaw.
Ma dem jëli sama doom ci Ambulance.
Maodo Ibra Kane. Maa Iba Kane ne ko soo demee jëli sa doom.
Waaw.
Ma mise à pied la.
Ndeysaan.
Iba Kane nee na léegi dafa moom moo def lan planning. Iba Kane nee na moom moo planning, xam nga jigéen moo na planning, mais Iba Kane moo planning woon.
Depuis boobu ba léegi nag.
Boobu ba léegi amaatul doom, nee na dafa baare, nee na baare na.
Baare naa. Mais nekk ma kañ nga may may émission spéciale lamb rek ñu waxtaan lamb.
Mais des na si yow.
Mais yow
Xam nga maa yow dañoo yàgg ba si yoonu Ziguinchor ba.
Dëgg la.
N'est-ce pas, attaque Ziguinchor ba. Ba léegi boobu maa ngi amoon ba am 3 mois.
Léegi Mohamed.
Ah, Mohamed léegi Mohamed paa la.
Léegi paa la, ndeysaan.
Moo tax nag yow saa yoo ko bëggee rek famille quoi, ñëpp a bokk.
Mais man xam nga lu may ragal, nga jël avion yi jël te du ma ko yëg.
Non, pour le moment nag maa ngi fi.
Waaw.
Parce que fi la am. Ma dem ma fenn, dem dem dikk.
Aka bëgg yaayam ndeysaan.
Waaw, sama yaay, sama doom rek moo ma fi bàyyi.
Aka bëgg Mohamed.
Waaw, ak maa bëgg moo xamee waxati ko de.
Aka bëgg a lekk. Mais nekk ma bàyyi la.
Wala lekk boobu nag moo ma fi indi nag. Lekk bi moo ma indi fi ndax fee doo lekk.
Doo lekk.
Da ngay daw rek moo tax.
Man de teen bi man rey na ma, man moom dee naa.
Eh, man tey bi nag moom du teew Amérique de. Jaxasu pël laa ak naar. Forcément il faut que ma am tey bu mel nii, macha Allah.
Macha Allah.
Lépp laa la bat.
Laal naa, laal naa.